Salaamaaleykum yéen ñuy seetaan à travers Feeñal Digital. Tey ñu ngi fii ak suñu frère bi nga xamante ni mooy Pape Ousmane Seck. Moom la fi Macky Sall jiiñoon force spéciale.
Waaw, mi ngi de.
Waaw, man nag force spéciale gi gëm naa ko. Xam nga tax ma gëm ko? Lii ma ko fekk tey mu defar ko. Kii ku spécialul mënoo ko defar.
Mënoo ko defar de.
Xëy maanaam fa mu ko tegoon foofu dul place am.
Voilà.
Da koo tooñ, tëj ko kaso. Ci ku nga xamante ne mënoon naa servir dëkkam.
Bilaay walaay.
Ok, donc Pa Ousmane, tey ñu ngi ak yow fii tey ci FIARA bi, nga wax ñu tey lan nga exposé.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen ñi, di leen remercier fii, di ma remercier d'abord ci seen liggéey bu rafet bi ngeen def di feeñal liggéeyu usine bi fi ne. Lii mooy seen war, man di ko rafetlu ci anam ba mu gën a rafetee. Tey nag gis nga force spéciale boobu sax laay ñëw. Ci kaso bi laay doog xam lan mooy force spéciale. Yaa ngi dégg, ci kaso bi fii lañ taxaw, Abdou Karim Diop taxaw. Accusé ma coordonnateur force spéciale. Man xaw ma luy force spéciale. Dugg ci kaso bi, ñu ne ma yaay coordonnateur. Nit da lay coordonné lu mu xamul.
Waaye
Nga xam ne waxu la yaay coordonnateur Pastef, waaye yaay coordonnateur force spéciale.
Billaahi wallaahi talaay, mu ne ma mu ñu ne Abdou ñu ne ma Ousmane Seck yaay coordonnateur force spéciale, te war a waat naa ko ci salaatul fatiha. Kaso bi laa déggee doolu xam ni force spéciale.
Nga def fa 2 at.
Def fa 2 at. Moo loolu dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Loolu yëpp ci tappale ci lañ nekkoon. Manka bu sama kanam man la mujj a waxal.
François Mancabou.
Manka bu man la mujj a waxal. Loolu ma xam loolu man la mujj a waxal, dama Seck man kenn du ma humilier, loolu la ma mujj a wax, billaahi.
Allahu akbar.
Ñun loolu la mujj a wax, mu ne ma kenn du ma humilier, te dañ ko bëggoon a sëf. Loolu moom, loolu beneen affaire la. Dossier boobu danañ béyee ko bu soob Yàlla. Dossier boobu moom duñu wax ñoo fekk lépp.
Yow biñ la njëkkee wax ne force spéciale nga.
Waaw.
Maanaam yow lan nga yëg, lan nga xalaat?
Non, man dama jàpp ni dama ko dugal ci cadre tappale ak cadre bëgg a tas Pastef ak cadre fa laa ko dugaloon. Ñu pare nag pour dékku lépp. Pros ñëw na fa, dana ma gis pros ñëw na, ma ne ko gis nga fii moo fa Jibi Gueye yaa ngi toog, ma ne ko moo fa am 10 ans. Salaatul faati sa tànk sama tànk lu ma dellu ginnaaw. Loolu wax naa ko pros mi dégg, Jibi Gueye yaa ngi toog ak directeur prison bi.
Yow ban taxawaay maanaam yow moom nga amoon ci biir Pastef ak ci wetu Sonko? Boobu ñu war a mën a jël tuuma mel ni sa kaw.
Voilà. Léegi nag Man Sonko dafa woote, dafa ma fekk ba ma fekk sama ne ko pros. Parce que munu ma woon xool. Ma ne ko pros bu amulay bu ci am lenn loo kii, ñun pare nañ, on assume ce qu'on li ñuy accusé, pare nañ ci lépp. Ma ne ko man forcé woo mu dugg Pastef. Da nga wax li ngay wax, ay nit lañ mu dugg suñu xol ñu fekk si la. Man Sonko keroog bi ñu ko dàqee impôt laa dugg ci parti bi. Jour bi ñu ko dàqee impôt laa dem wëri ko. Ñu dem ba gis ko mu boole maak dama foo dëkk, ma ne ko Patte d'Oie, mu ne ma Maimouna Dièye Patte d'Oie, Maimouna Dièye mosoo xam, mu boole maak Maimouna Dièye. Xam nga loolu tey.
Du tey de.
Bu ñu nekkee ci parti bi ci yëngu nag, bu ñu nekkee ci parti bi di ci yëngu, bu ñu nekkee ci parti bi di ci yëngu, nekk nag responsable massification mu kii la coordination la bi ñu njëkk a créé ci Sénégal, mooy coordination Patte d'Oie. Birame Souleye, Diomaye, Baro, ñoom ñëpp ils étaient là depuis lors ba tey jii man maay responsable massification.
Macha Allah.
Voilà, loolu tey loolu yàgg na.
Loolu yàgg na.
Loolu yàgg na, loolu yàgg na.
Lu am solo la.
Ñu ngoog loolu daal ci lañ ñu gis ñu nag ñu bëgg a li sacrifier suñu leader. Lànk nag loolu dafa war jullit bu ne. Caaxaan moom képp koo gis boo bàyyee mu law taxaw di ko seetaan ca ñàkk a jàppale bokk ñu taxaw lànk ci loolu. Li amoon mooy lànk ne Sonko kenn du ko laal, loolu dong la woon, mais loolu ay force spéciale moom ay affaire caaxaan dong la.
Macha Allah.
Léegi yow lii avant nga doon dugg kaso ci lii nga doon liggéey wala?
Lii laa doon liggéey.
Lii moom force spéciale nga ci.
Waaw, lii moom force spéciale yàllaa ci. Li ma bett, damaa toog ci biir kaso bi di wax Massar mi ngi ñëw dafa dem añi sama benn xarit. Ma ne ko ponkal mu toll ni Ousmane Seck nga téye ko ci kaso bi te xam mu man lu bari. Macky Sall moo mën a perte, moo mën a yàq, moo ñàkk fayda te mën a yàq temps. Ponkal mel ni Ousmane Seck, li mën ci jeunesse Sénégal, man ko ci formation, yar ko ci xam-xam, nga téye ko ci kaso bi 2 ans. C'est dommage. Loolu moo
Donc ñu gis fii. Lii miel la.
Waaw, mi ngoog.
Maanaam lem.
Lem.
Lii tamit lem la.
Lem la, waaw.
Waaye dañoo gis ni ñaari couleurs yi nuroowul.
D'accord.
Léegi lii lan moo koy expliquer?
Lii ça dépend ci yamb bi ban garab la laal. Xam garab yoo xam si surtout les arbres yi am épines yi, mel ni ay kadd, ay sëng, ay sump, seen lem day weex. Boo gisee nord bi lem bu jógee Toubacouta, Fatick, dans le nord, seen lem day weex. Boo gisee lem Casamance day ñuul. Ça dépend ci ba pare suuf si mu nekk day jouer, day impacté ci lem bi day mel. Suuf si ci moom day impacté. Boo gisee loolu moo tax mi am ay couleur. Y a presque une vingtaine de couleurs. Gis nga lu mel ne xottu butéel, boo gisee lemam day weex taal, day mel ni mercure nga teg. Boo ko sottee ci guddi gi nii day tàkk.
Day briller. Xottu biteel ak kàdd, seen lem day weex tal. De ce fait que y a une vingtaine de couleurs, moo tax y a peut-être, y a toutes sortes de couleurs. Ñuy préparer suba la journée nationale, journée mondiale de l'abeille. Ñu ñëw anticiper ko nag, présenter suñuy miel ak suñuy équipement yi ñu àndaale. Voilà, mooy lii ba suñu.
Léegi damaa gis ne fii ay matériel moo nekk si ginnaaw.
Voilà, mi ngoog.
Lii nii ay lan la? Lii?
Waaw, lii c'est des ruches en ciment.
Ciment.
Waaw, ruches yi ci lañuy élever abeilles yi. Partout dans le monde, ça se fait en bois. Sénégal ñoo njëkk a expérimenté di ko def en ciment, te ñaar ñi ñoo ko def, muy colonel Dembélé, qui est un ami du président Diomaye, ak prof Ousmane Sonko, qu'ils connaissent très bien. Ñoom ñoo njëkk a defar les ruches en ciment. Ba ñu nekkee ci, man nag dafa am ay innovation yu ma ci def, moo tax ma andi ko présenté ko. Parce que quand on était en prison, prison moom, comme que lii c'est un métier la, bon, amuñu woon lenn luy def, mën nga ko teg bi, amuñu woon lenn luy def loolu. Suñuy cër lañ téye, mais suñu xel kenn téye ko. Sama jabar dafa maa dugal ay crayon, may tracé. J'ai beaucoup d'archives sur des choses que j'ai dessinées. Doon xool quels sont les, je me suis posé la question, quels sont les points fragiles yi am ci ruche yi. Les points fragiles mooy lii, souvent boo ko mosaan décoffré day damm. Alors qu'est-ce que j'ai fait? Ma defa ko renforcement en aluminium, intégré ko ci, defaale ci nourrir les abeilles, parce que dafa am ay zones yoo xam ne si dañuy manqué floraison ci année bi. Mooy comme le nourrissement bi. Ruches yi njëkk yi daaloon am planche d'envol. Tous les ruches dans le monde yi nit ñi defar day am lii. Ñun africains yi rek ñoo amul planche d'envol ak grille d'entrée. Lii te pourtant boo demee États-Unis, Japon, tous les ruches du monde ñoom am nañu ko. Mais ruche en ciment, pour nga intégrer ci lii, c'était un problème. Alors suñu solution que j'ai trouvé, man maa ko inventé. Moo tax moo ñu andi modèle bi. Voilà, nga xam si ça peut muy nekk ruche boo xam si nag 30 ans de production la lay jox. Boo gisee sama fële affiche bi, maa ngi bind « Tu amortis ton investissement dès ta première récolte ». Loolu moom beneen débat loo xam naa ci duggaat après, incha Allah, mi ngi.
Donc lii fii la yamb bi di nekk.
Fii la yamb bi di nekk, fii lay élever les abeilles. Léegi ci baguette yi nii, gis nga boo gisee lii cire la. Gis nga lem boo ko pressé. Gis nga yam bi, lem fii lay nekk.
Waaw waaw
Boo ko pressé ba lem bi génn, xëbb bi nii, boo ko toggee par des systèmes de traitement, day nekk lii lay nekk. Lii la dañ koy dagg, suude ko fii, teg ko ci baguette yi, day tax ba.
Yamb bi fi lay nekk quoi.
Lii nii lay def. Bu paree nii lay mel.
Ah, d'accord.
Lii mooy da nga leen tracé yoon. Ne leen na jub. Lu ko may boo koy récolté day damm. Ñoom nag comme que tracé ngeen la yoon, bu ñu dee defal lem bi nii lañ la koy defaral, day tax ngay mën di rocc mel ne ay tiroir. Waaye vous avez compris?
Si, si,
Gis nga lem bi nii lay nekk, nii nga koy récolté.
Waaw, comme ça boo defee lii ba pare.
Waaw.
Booy génne lii ngay am.
Lii ngay am, mu am lem ci biir. Nga pressé ko, génn lem bi, génn cire bi, nga togg cire bi, defar ko mu nekk lii. Parce que d'autres systèmes yoo xam ne seen machine, sama machine yu yor sama kër.
Macha
Boo ko defee, suudee ko ci baguette bi, delluwaat ci biir, yam bi continuer di produire miel. Et ça va durer 30 ans de production.
Te lii yow yaa ko defar?
Maa ko defar.
Maanaam daf ne sànq yaay Fatima daf ne. Maanaam prison mën nañoo tënk sa lépp.
Waaye mënuñoo tënk
Mais sa xel moom mënuñu ko.
Kenn moomu ko, loolu am na, loolu am na.
Mën ngaa tëj nit ki nag, mais xelam moom moomoo.
C'est un Voilà, c'est un défi bu ma lancé Macky Sall.
Prison ci la xalaate.
Dama ko woon défier psychologiquement. Ne ma jamais il va convaincre sama psychologie ak sama conscience.
Macha Allah.
Moo tax je faisais beaucoup de dessins. 4 heures du matin laa tëdd. Et c'est yow, c'est des archives yoo xam ne que je vais garder pour ëllëg. Voilà, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Léegi lii buñ paree fii, ban étape la ñuy demaat?
Léegi bii. Voilà, bii boo defee sa récolte, sa lem récolte nga. Il faut le traiter.
Faut le traiter.
Lem bi boo koy pressé, fii nga koy dugal. Pressé ko mu si yi segg ko yëpp, ay système yi muy jaar la ba mu set wicc. Loolu mooy tax mu mën a arrivé nii.
Mel nii.
Xool si nu mel nii. Fii mooy système bi muy jaar. Mais lem dafa diis. Waaye lem dafa diis. Boo ko jaaree fii ba si presse ko, da nga koy dugal ci maturateur bi. Maturateur boo ko fi tegee, lépp loo jàpp woon ci presse bi day remonter. Day aju ci kaw, nga def sa mise en bouteille. De ce fait que lem nit daanaka amul lenn lu mu ci yokk.
Waaw, da jël.
Yamb bi defal na la lépp, yow respectal traitement bi rek, mais amoo lenn loo ci yokk wala loo ci wàññi.
Dafa naturel.
Voilà, dafa naturel. Et puis moom laay wax sànq, c'est très rentable. Lii sàkkutu 8000 francs lañ koy jaayee fii et c'est 500 grammes. Soow ñu ngi ko jaayee le litre 2000 francs. Lan moo gën a cher?
Soow.
Soow 2000 la, lii 8000 la.
Ah, lii
Le litre de lait Soow kay, ça coûte 2000 francs. Lii la 500 grammes, ça coûte 8000 francs.
Lem a gën a seer.
Lem a gën a cher. Te pourtant soow mi, waa ji dafa jënd nag bi, di ko xont, wutal ko gardien, du nelaw guddi, du ko jox naa ñun loolu yëpp doo ci fekk.
Nag a gën a seer yamb quoi.
Voilà, non, moo gën a seer. Lii la, lii yow defal say yamb.
Maanaam nag a gën a seer yamb.
Ci te lii ba pare lii mooy rendement.
Lem a gën a seer soow.
Ma xaama yokkal la leen. Xaama yokkal la leen. Tey boo amoon 15 ruches, 15 caisses ci sa benn tool bu toll ni 100 mètres carrés, nga am 1 hectare. Xam nga darkase gi nu mu seeree? Darkase gi nu mu seeree? Nga am 1 hectare d'anacarde, je gagne plus que toi. Te pourtant yow da ngay watt dagg darkase yi di ci dootee bëgg a dee. Man 15 ruches dong la am. Yamb yi, ils vont travailler gratuitement pour moi. Loolu xam nga tax ma duggee foofu? Rentabilité filière bi moo tax ma duggee foofu.
Macha Allah.
Léegi yow boo nu doon wax ci njariñu lem.
Waaw.
Loolu ñu ciy wax, njariñu lem.
Lem moom njëriñ li dafa bari parce que tout ça dépend ci garab bi yamb bi moo bi yamb dafa am yoo xam si day faj asthme, am yoo xam si day faj sëqët, am yoo xam si day faj constipation, comme mel ni ay acacia. Njëriñ lem dafa bari. Dafa bari. C'est énorme. Loolu bu ñu fi nekkee, loolu beneen débat la boo xam si, voilà, beneen débat la boo xam bu ci duggee c'est bari na daal, njëriñ li bari na, voilà.
Mais léegi ñoom naka lañ fas yéenee gunge projet bi ak vision 2050 bu président teg?
Loolu ci la ñuy dox, moo tax ñu trouvé concept yi ñuy def nii yëpp. Di ñëw di participer ci foire yi. Ñu ngi bëgg, ñu ngi travailler avec le nouveau DIA bi fi nekk nag, te espoir nag am na. Ñun kenn mosuñu boole ci élevage. Apiculture Sénégal kenn daawoo ko tudd. Moom lay kaas chaque jour. Su nga ki ma doon wax sànq, mu ne ma ne ko ñun kenn mosu tudd. C'est la première fois dans l'histoire du pays que ñu jël apiculture teg ko au devant de la scène. Te loolu ñu ngi ciy remercier le président de la République, ñëw ba ci premier ministre, ñëw ba ci ministre de l'agriculture, ba ci le nouveau DIA bi nekk fii, muy Fafa Sow. Mu nekk un gars extraordinaire. Man ma ku ma xam du ma waxantu. Mais un gars extraordinaire que li ñuy waajal ci programme bi ci développement de l'apiculture Sénégal, fii lay jaay apiculture développé.
Jërëjëf.
Waaw, mi ngi Waaw, tàggatoo yi mooy ñun daal pare nañ ci accompagner suñu régime bi fi nekk ci lépp lu apiculture.
Liñ ci doon
On peut créer des milliers d'emplois en un temps record. Loolu moom wax boobu maa bëgg na ko ñëpp dégg. Le secteur apiculture pare nañ ko accompagner le président de la République. Merci, jërë ngeen jëf, di rafetlu seen liggéey. Dégg nga yow moom benn mention spéciale. Merci, jërëjëf. Day ñaan Yàlla gudd fan.
Amiin yaa rabbi.
Merci, merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.